Wax naa ba sonn musique baaxul, mais duñ dégg.
Jërëjëf.
Bismillah oustaz, taalal. Macha allah, macha allah. Oustaz, kontaan neen torop, ñun ñëpp a ngi kontaan di la dalal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi cheikh bi.
Waaw, kontaan ñun. Waaw, bëgg Yàlla rek ak bëgg la. Ñun moom daraay àdduna topp ñu, ñun bëgguñ dara ci àddina.
Ah, waa dëgg la loolu.
Daraay àdduna topp ñu, ndax xam ne new.
Bëgg bëgg àdduna aayut sax. Innamal kaamilu man qad jamaa bayna al maqaamayni la bàyyi wax.
Ah, maanaam
Ki mat mooy ki boole ñaari maqaama yi.
mooy bëgg àdduna ak àllaxira.
Waaw.
I oustaz, yaa ngi may bëgg a neex nag.
Àdduna dafa am tooke bu ci nekk rek, buñ la ko génneelee rek amatul problème.
Yaa ngi ma naan yéen xale yéen a fi nekkoon di musique, man wax naa leen ba sonn de leen déglu Alxuraan ak zikar, waaye mënuma ci yéen dara. Maanaam nga ne àdduna dafa am tooke bu fi nekk, bu ñu la ko génnelee rek ça va.
Waaw. Yonent bi nee na
Mais tooke bi nan leen koy génnee?
xam nga nit fu mu jógee?
Nit ci biiri ndeyam.
Biir inday yàggul de, am na lu ko jiitu.
Ah, ci sperme.
Am na lu ko jiitu, loolu yëpp yàggul, loolu yëpp dafa sosu.
Kon ci suuf la jógee.
Yàllaa fi jiitu loolu yëpp.
Non, nit nga wax.
Waaw, nit moom ci Yàlla la jógee di.
Mais nit ci suuf la jógee oustaz, wala?
Ah, suuf fu mu jógee?
Suuf moom xaw ma ko.
Yàlla inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lu muy firi?
Ñun ci Yàlla leen jógee, ñun ci Yàlla la ñuy dellu.
Jeex na. Glace fu mu jógee?
Ci ndox la jógee oustaz.
Fu mu jëm?
Ci frigo bi la jëm.
Déedéet, glace.
Glace fu mu jëm oustaz na?
Glace kay mu jëm du frigo nag.
Non, glace après bu seeyee dafay delluwaat ndox.
Waaw, fu mu nekk nag?
Fu mu nekk glace? Glace kay fii la nekk, ci frigo bi la nekk ba nekk glace.
Ci ndox la ne ba tey rek. Ci ndox la jógee, ci ndox la jëm, te ci ndox la ne.
Maanaam man benn problème la am ak yéen taalibe Baay, c'est que yéen da ngeen soof. Yéen taalibe Baay da ngeen soof. Soof bi mooy nit ñi dañuy wax lu leer, yéen ngeen di aj nit ñi ci xam nga. Ñëwal sur terre ñu waxtaan.
Waaw, loolu la loolu. Ah, loolu la Cheikh Tidiane wax de. Cheikh Tidiane nee na al aalimu ala al xaqiqa. Ki xam xaqiqa mooy koo xam ne day fekk lu ñëpp ne leer na, mu lëndëmal ko, fekk li lëndëm mu leeral ko, mu lëjal ko, fekk li lëj mu leeral ko, fekk li leer mu lëjal ko.
Kon yéen tooñkat ngeen, kon xaarif tooñkat la, parce que li leer nañ bu ngeen ko lëndëmee tooñ ngeen.
Ah, li leer dafa mel ni lu bari na, lu leer dafa mel ni lu leer rek, waaye fekk leerut.
Waaw, man xam nga la mooy suma problème.
Mhm.
Alxuraan dafa wax mu ne léppay jeex ba mu des Yàlla.
Mhm.
Léegi su àdduna jeexee,
Mhm.
yowmal xiyaam am na, jéggi siraat am na, àjjana am na, safara am na, loolu kañ lay jeex ba Yàlla di fi des?
Waaw, loolu de musu fee ne moo tax.
Ah non non non, mu fi maa ngi nii toog, yaa ngi nii, internet baa ngi nii, ñun ñëpp a ngi nii, yaa ngi may dégg, maa ngi lay dégg, nga ne ma mosu fee nekk.
Alquran moo ne yonent bi qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Waxal ne dëgg ñëw na, neen dem na, te neen musu fee ne.
Baye Jaabi, nga ne Alxuraan mu waxul loolu. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Effectivement, ni nga ko firee noonu.
Lii Alxuraan la di.
Yàlla waxul ne léppay jeex de, Yàlla daf ne li fi nekk jeex na ba noppi.
No, xaaral ma réglé.
Jeex na.
Non, yow beneen level nga, même ma réglé kii ba pare. Baye Jaabi, loolu lan lay firi? Même ma réglé kii oustaz. Yow comprendre naa la, même ma loolu. Xaaral ma indi Baye Jaabi, kaay fii Baye Jaabi. Baye Jaabi mi su ma moytuwut yow. Léegi oustaz, xaaral même ma loolu oustaz. Baye Jaabi, yow nga ne lan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kenn fayu la. Yow loo wax yow nga ne?
Waaw, li oustaz mujjee firi noonu.
Non non, kullu man alayha fan lu muy firi?
Waaw, kullu man alayha faan.
Waaw.
Lépp lu fi ne waa lu jeex la ba pare.
Yéen xanaa loolu firi bu bees la ci yéen?
De firil arab bi.
Kullu mooy lan?
Waaw, kullu am mooy lan? Lépp.
Kullu mooy lépp, waaw. Man man mooy lan?
Waaw. Waaw.
Man waa mooy lan?
Yow kay lay laaj nga fi ni dañ ko jàpp benn par baat. Kullu mooy lépp.
Kullu man alayha
Waaw.
Man la nga xam ne, man mooy firi la nga xam ne.
faan.
Waaw.
Alayha mooy lan?
Mi ngi ci kaw suuf.
Waaw.
Yow may ma rek oustaz nag, doo génn ci guerre bi.
Faan aji jeex la.
Waaw, demal rek.
Aji jeex la kay, jeex na.
Ah oustaz, oustaz doo ma may nag, oustaz doo ma may kii. May ma rek. Yow ñëwal bàyyi nga ne kullu lu muy firi.
Kullu waa mooy lépp.
Waa man la nga xam ne.
Waaw.
Alayha mooy lan?
Comme li oustaz wax, mu ngi ci kaw suuf si.
Bàyyi ma ak oustaz waxal rek oustaz nag. Oustaz yow moom da ngay jeexal guerre nag oustaz. Yow wàccal suma live bi. Oustaz yàq na ma. Oustaz doo ma bàyyi xale bi ma noggatu ko tuuti.
Doo déedéet, loolu day yomb.
Saliou Mbaye doo ma bàyyi ma live yow tamit nag nga may woo jëluma la, doo ma bàyyi.
Waaw, lu xew ba jàmm la?
Damay live nga may woo jëluma nga insister.
Waaw, xaw ma ne woon da ngay live, Cheikh bi.
Ah yow su ma wooyee dinaa ko jël. Yow xam nga ne foo ma wooyee ma wuyu la.
Barke Serigne Touba, xaw ma ne woon da ngay live.
Oustaz danga ma waroon a bàyyee kii ma noggatu ko.
Waaw. Nga sonal ko ci arab yeeg yooyu.
Ma sonnal ko ci benn benn ba mu xam ne du noonu. Maanaam li ma bëgg mooy kullu man alayha fan wa yabqa wajhi rabbika zul jalali wal ikram. Man loolu laa bëgg a comprendre.
Waaw, xam nga faan, baatu faan ismu fa'il la ci arab. Comme Yàlla bam ne inni jaailun, jaailun goog ismu fa'il la, lu muy firi inni jaailun?
Man ngay laaj.
Waaw, non firil rek, non dañuy waxtaan, dañu comme da nga bëgg sa public mu leer.
Wa non nan tey laa bëgg mu leer ci ñoom parce que yéen taalibe Baay da ngeen bari affaire.
Waaw.
Yéen nit ñi dañuy waxee lu normal ngeen ñëw di wax extraordinaire.
Waaw, d'accord.
Surtout yéen taalibe sang njaayeen, yéen taalibe Baay, yéen ñëpp nag laay wax.
Ñun taalibe Baay, ñun taalibe Baay.
Yéen. Léegi oustaz.
Seetlu naa bañ la dóoree ba léegi. Booy wax sama sëriñ mooy Cheikhu Tidiane ngay wax.
Non man ca laa ba. Ah waaw, man kay fu ñuy dóoree bokkatuma man.
Waaye
Te oustaz
Bañes moo koo xam ne kenn mënta génn ci moom.
Oustaz nag dóor yi dafa métti woon de.
Moom dóor yi man la gën a métti, dóor yi ak moment métti. Sama xol bi dafa jeex tàkk.
Oustaz man te naan man ak jéggalul te man defuma dara ñu ne naa jéggalu.
Waaye fayu nga nag, yaa ngi fayu ba léegi.
Ba tey pareegu ma nag man ci laa xam ne ñàkk a sant ñas erreur la ci réew mi. Moom fii suñ kër bàyyi la dañ lay rey te dara du xew. Man ca laa ba man ba ma ne ah kon faydu bi lii fi am. Woo nit ñi ba ñëw ngay dóore. Ma ne man banaa ku ne na yem sa baay rek. Moo tax amatuma ak ñoom benn problème, ñu ngi ci seen baay, maa ngi ci sama baay rek.
Doo bàyyi de, mënoo bàyyi la lay def taalibe Baay mi ngi ànd ak yow foo ne di.
Non man taalibe baay laa, waaye dëkk maanaam dëkk ba ci boppam Medina ci boppam laa du dem, waaye baay kay mënuma ko ba. Ah problème bi du bàyyi bàyyi sax, waaye soo ko bàyyi fay jàpp mooy sama problème.
Waaw, loolooy problème bi.
Man problème bi ma am du bàyyi bàyyi, waaye boo nee génn nga ko foo jëm, boo nee ba nga ko foo jàpp.
Wax dëgg fa Yàlla, wallahi. Foo jëm, fooy jàpp.
Waaw léegi nag man su may wax sax damay dem ci Seexu Tijaan bàyyi leen seen bopp. Su ne sëriñ ma ne la Seexu Umar Touré suma sëriñ lu ci mën. Dóor yi dafa métti oustaz, dóor yooyu biñ ko dóoree saaba bi sax na ko saagaal yoon dafa mujjoon saaga.
Dara.
Dafa métti, dafa métti.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Léegi back to our question yaa oustaz. Te bu leen fàtte ne oustaz ñaan laa dalal, mais tey waxtaan bi dafa ñëw rek augmenté yéeg. Nuyoogul, jàngagul Alxuraan, zikaragul. Kii moo woy tabibi di nit ku baax di boroom xam-xam, mais tey taluñ sax nuyoo parce que waxtu bi li ñu teree nuyoo moo remplacé nuyoo bi te yéen nangu ngeen loolu. Baye dafa ñëw rek wax ne yaqulu Ibrahima naclul haaj. Ñu wax ba pare ma fa ne ah Baye doo nuyoo, mu ne ko min baadi bismillahi sumal hamdi. Ñun Baye moo ñu jàngal communication boobu, ngeen jéggal ñu ko.
Waaw.
Loolu bi may nekk taalibe Baye la woon quoi, mais léegi moom suma taalibe papa la. Léegi oustaz ku lu mën a lay fan kañ lay am rek jamono boo xam ne lépp dafay jeex Yàlla des fi, loolu kañ lay nekk?
Waaw, xam mooy li ma lay expliquer sànq rek. Xam nga baat bi li mu wax mooy lépp lu fi nekk jeex na. Yàlla ba mu ne inni jaaxilun, man Yàlla def naa, def naa googu kenn du ko firee danaa def, waaye def naa. Comme tamit bu waxee ne kullu man alayha faanin, buñ ko firee ne lépp lu fi nekk dafay jeex, dañuy juum. Li muy firi mooy lépp lu fi nekk jeex na ba noppi.
Yàlla rek a fi des. Te loolu yonent Yàlla Muhammad moo ko njëkk a jàngale. Moo ne kaana allahu wala shay'a maa. Sidna Aliyun tontu ko ne ko ba waxatal aana ala ma alayhi kaana. Yàlla fi nekkoon ba dara amagul. Sidna Aliyun tontu ko ne ko ba léegi bi fi lépp nekkee moom rek a fi nekk. Yàlla wax na ci alquran ne jaa alxaq wa zahaqa al baatilu, dëgg ñëw na, neen dem na, te neen mosu fee ne. Neen nag mooy lu dul Yàlla. Jaam bi nag, nit boo gisee Yàlla tuddee ko fàttekat, nit dafay fàtte. Moo tax nit dafa juddu ci leer, jaar ci ay jaaruwaay yu set, Yàlla jaarale ko ci islaam, mu jaar ci imaan, jaar ci ixsaan, soogu juddu. Bi mu juddoo xamul lu dul Yàlla, gisul lu dul Yàlla, muy dem di dem di dem ba kiiraay dugg ko. Kiiraay nag ba mu ko duggee, mu commencé nag di gis, xam ne asamaan asamaan la, utal na ko tur tey. Ba muy soog a juddu xamul woon dara. Moom bu xiifee day yuuxu, ñu jox ko mu lekk. Bu maree kadhalika, bu tubay ji tooyee noonu. Waaye nag bu demee nag ba commencé tamyiz nag, bu xamee ni xàmmee yaayam, Yàlla du koy réer ci yaay ji. Bu xàmmee baay ji, Yàlla réer ko ci baay ji. Bu xamee asamaan, Yàlla réer ko ci asamaan. Mu xam suuf, Yàlla réer ko ci suuf. Bu xamee oto noonu, lu mënti lu mu xam rek, Yàlla réer ko ci loolu. Su demee ba xam lépp nag, Yàlla réer ko mër nag. Léegi nag la muy def nag mooy def topp digalu Yàlla, mooy wattabi sabila man anaaba ilayya. Yàlla dana toppal yoonu ki delsi ci man. Soo demee ci kooku nag, summa ilayya marji'ukum, kooku dana la delloo ci man Yàlla. Su boobaa nag, waxtu boo delloo ci kooku, mu teg la ci yoon, tarbiya la, dindi kiiraay yi nekk fii nga xam ne sak fàtte moo la ci dugal. Su boobaa lépp lu fi nekk dana jeex, Yàlla rek des.
Da nga wax nga ne li fi nekk jeex na ba pare, kon am na lu fi nekkoon.
Waaw, li fi nekk kiiraay moo la koy wan. Li fi nekk nii lu dul Yàlla, kiiraay moo la ko wan, waaye nekku fi. Dafa mel ni nga dem cinéma. Moo tax bàñes ne nit ku nekk war naa dem cinéma, même bu dee benn yoon la ci dundam. Xam nga boo demee cinéma dañ lay mur, xam nga cinéma mur la, ñu jël écran def ci, teg ci écran bi di la wan ay nit, nga di ko gis nii di ko seetaan. Waaye bu écran bi fayee ngay xam ne fii nii nit nekku fi, mur bii nii nit nekku fi. Noonu la mel. Yàlla aussi, sëriñ bi aussi bi lay tarbiya, écran boobu di la wan kiiraay yi fi nekk nii moom lay fay rek. Su boobaa nga janoog jëm Yàlla ji.
Mais su Yàlla waxee li fi nekkoon jeex na, bu ma tegoo ci wax ji mooy am na lu fi nekkoon, looloo jeex. Loolu ba tey dama bëgg a comprendre.
Kullu man alayha faan, lépp jeex. Wa yabqa wajhu rabbika, jëm Yàlla ji rek moo fi des. Loolu nag li fi nekk mooy nekku fi, loolu lay tekki rek. Maanaam li fi nekk kiraay moo la ko wan rek, waaye amut.
Ok, parce que man problème bi ma am mooy su Yàlla ne li fi nekkoon jeex na, ça veut dire que am na lu fi nekkoon.
Waaw, Yàlla noonu la ko mën a waxee parce que yow sa kiiraay moo la ko wan. Xam nga bu ne la asamaan amul te yaa ngi gis asamaan, loolu mënoo koo gëm.
Kon su ma la déggee danga ma bëgg a wax ne
Waaye nag waxtu boo demee ba jeex ci jëmm Yàlla ji, asamaan bi nga doon gis da nga xam ne nekku fi, Yàllaa fi ne.
Kon su ma la déggee li nga bëgg a wax mooy ñàkk a xam mooy nekkal mbir, bés boo xamee mu jeex.
Effectivement, loolu rek la.
Mu ngi mel ni tey boo xamut da ngay tiit di ragal, jàpp ne gaynde ngi fi, golong fi, lu ne ngi fi, waaye bés boo xamee rek xam ne la nga nekkaloon nekkul. Maanaam dafay mel ni illusion.
Xam ne la nga nekkaloon nekkul.
Oh, yéen pourtant yéen taalibe Baay nag
Te dafay mel ni illusion ba pare dafay tax.
Yéen taalibe Baay nag, seen wax du dëgg lay doon de, mais da ngeen koy compliqué loo. Lu tax yéen simple leen comme def ko mu simple nii rek, nit ñi mën a comprendre?
Suñu wax dafay compliqué.
Ah, soo ma waxoon na ma, soo ñëwoon rek nga simplal ma ko na ma ñàkk a xam mooy nekkal, bés boo xamee dootul nekk, dafay yomb. Mais noo dugg ak man wiiri wiiri, dem ak man ba ma sori, ngeen door a ñëwaat wàccee ma. Xam nga lii tam da ngeen di indi problème rek ah.
Waaw, du loolu sax. Xam nga boo gisee mbir yi foog tamyiz di am, loolu la rek, distinction foog muy am. Bu distinction amul tamit, explication du mën a leer.
Dëgg la. Dama la bëgg a laaj benn question bu simple, mais dafa rëy nag. Kan mooy Baye Niass?
Baye Niass, bu dee ci zahir bi, li ma ci mën a wax bëriwul. Mooy doomi Alaaji Abdallahi ak suñu yaay Aïchatu Jànq. Mu juddu kër baayam, fekk baayam di wàllu Yàlla bu mag, mu jàngal ko lim xam yépp ci zahir, donte bu ko jàngutoon du tere tamit dana nekk lim nekk, même bu jàngul woon.
Nuyu naa la suma xarit.
Du tere mu nekk lam nekk, parce que xalifa Yàlla, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, dafay nekk nit koo xam ne Yàllaa koy tànn, mu xam maarifa bi nekk ci sharia, donte dafay nekk ku jàngut. Walaw lam tasbiq lahu qiraatun walaw kaana ummiyan la wax. Moom nag chance am mooy jàng na lépp lu nit di jàng, dégg ko lool, ba mën a way lool, ba jaaxal boroom xam-xam yi ci àdduna bi yépp. Mu juddoo foofu noonu Tayba, màggee fa, yaroo Lewna, yaroo diggante Lewna ak Koosi, nekkoon fa ci kër baayam ba Yàlla wàccee lim wàcce ci moom. Mu nekkoon ndigeef goo xam ne Cheikh Tidiane moo ko dige woon ci ay taalibeem, waxoon ne faydu dana ñëw ci sama taalibe yi, buy ñëw jamono bii lay tombel, jamono crise économique lay tombel. Waxoon ay melokaan yu bari ci moom, waxoon ne bu ñëwee kii borom, bu ñëwee nit ñi ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo danañ dugg ci sama tariqa bi. Condition yooyu yépp nag Baye Niass remplir ko. Waaye lii zahir la. Moom nag wax na ne man Baye wax naa ko keroog, fama arafal ayaamu rabai, bés yi xamuñ sama wàccuwaay, wama darat sumaati, xamuñ sama tur, mud saakantu ahmada qaatina. Lu tax? Parce que dama dëkkaaleeg Ahmad sang suñu sëriñ Mawlana sang Barham Njaay nag daf ñuy wax ne Baay lim namm ci Ahmad foofu mooy yaram, parce que Cheikh Tidiane moo wax ne zahartu fil jismi fil kashfi wal kitmaani, man Cheikhu Tidiane maa feeñ di yaram. Kon Baay lim namm ci bam ne mud saakantu ahmada qaatina, dama dëkkaale ak Ahmad ak dëkkaale. Te Ahmad mi may wax nii sirru zaati mooy Cheikhu Tidiane, di mbooti jëmmi Yàlla ji. Te mbooti jëmmi Yàlla ji nag kenn mënu cee jot lu dul nga nangul ma man Baay. Foofu nag la wax la lam ca teg mooy bi kanziyatin qad kuntu qabla taarrufin. Man Baay ba Yàlla naan kuntu kanzan lam uraf laa fi nekkoon. Taxarraka min da sirri ma kaana saakina, fa la yëngatoo nag la nekkoon di dal ci pays boobu. Bi daaka bada tashtiitu min naxwi sirrihi wa xuliqtu min daaka zamani ila huna. Foofu nag la teqalikoo gi commencé. Asamaan am, suuf am, jawo am, mbindeef yi am daal ci gàttal, mbindeef yi feeñ ci gàttal, niñ tuddee mbindeef ci zahir.
Baay mu ne nag wa uliqtu min dhaka zamani ila huna, fala ajoo nag tukkee ci jamono boobu ba fii. Kon kooku moom daal ci gàttal moom wax na ne moom ba fi dara nekkut la fi nekkoon, te itam moom rek a fi nekk ba tey, comme ni mu ko waxee ci way ba sakirtu bi xamrin ca feeba. Li mu wax mooy waqad sirtu insaanal uyuni wa aynahu waqad sirtu imdaadan fi ujmin wa urbihi bi faydiya faydul barri wal baxri jumlatan wa inni nafsun lil amini wa sahbi wilayati al uzma taxaqaqtu annani ilayya wa minni maa yufaadu li shurbihi ana nafsu wal afaaqu mahma ra'aytaha taraani fa inni l kullu min indi rabbihi. Baay Ñas mu ne daal wilayati al uzma, sama wilaya gi mooy gu mag gi, taxaqaqtu wér na ma ne annani ilayya wa minni maa yufaadu li shurbi, li fi nekk yépp ci man la jógee te ci man la dellu. Ana nafsu wal afaq, may bakkan bi te may gox yi, soo ko gisee rek gis ma.
Dafa mel ni da nga fàtte suma question bi wala danga maa tontu ba ma réer. Li ma laaj mooy kan mooy Baay?
Waaw, danga maa laaj kan mooy Baay.
Waaw.
Ma bëgg laa wan ne moom wax na moom mooy kan, ma indil la li mu wax ci boppam. Moom wax la ci zahir li ma xam ci moom, wax la moom li mu wax ci boppam ne moom mooy kan.
Kooku mooy Baay. Mais leerul ci man. Man léegi su ma jógee ci live bi ma ne oustaz mu ngi doon wax kan mooy Baay, lan laay nettali?
Ah, nga tegal leen li Baay wax ci moom rek ci boppam, li oustaz nettali ne Baay ko wax ci boppam.
Mais léegi su ma la waxee nga tënkal ma ko ci lu gàtt te leer, nga wax ma kan mooy Baay, lan nga ma koy simplifier, leeralal ma ko pour suma, parce que man su ma nant yi may déglu mënuñoo xam li ngay wax.
Waaw, pour ma tënku ko daal, Baay feeñuwaay la ci feeñuwaay yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad ku ne xam na ne amal gi ko Yàlla amal pour ñu xam ko rek la,
Cum alalu sang bi. Jërëjëf madame Ndiaye.
pour ñu xamee ko ci moom. Yonent boobu nag feeñ na ay feeñuwaay, waaye feeñ yim feeñ yépp pour delloo nit ñi ci Yàlla la, ñu xam Yàlla. Feeñ bi mu feeñ ci nubuwa nag étape la pour nit ñi xam Yàlla, mu wàccee fa shari'am. Feeñaat ci wilaaya mu nekk étape, beneen étape boo xam ne tariqa la fa ballal pour nit ñi xamee ci Yàlla. Waaye mu feeñaat ci xilaafa nag balal fa xaqiqa pour nit ñi yegg ci Yàlla, gis Yàlla. Ko feeñuwaay boobu nag ki ko feeñee kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon daal ci gàttal Baay Ñas feeñuwaay la ci feeñuwaay yonent Yàlla Muhammad.
Aka leer aka simple, yal na la Yàlla fay.
Amin.
Su ma la laajee dëgg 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 kan mooy sang Barhaamu Njaay, waxuma kan mooy sang Barhaamu Njaay, dëgg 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 kan mooy sang Barhaamu Njaay, loolu laa wax. Maanaam suma question bi mooy kan mooy sang Barhaamu Njaay ci dëgg-dëgg, lii laa laaj. Dama ko répété ñetti yoon pour nga dégg question
Kan mooy sang Barham Njaay?
bi. Ca dëgg-dëgg kan mooy sang Barhaamu Njaay, damaa insister ci question bi.
Ca dëgg-dëgg moom su ma ko waxee coow li day bëri.
Man ragaluma coow, dama bëgg coow. Wax ma dëgg-dëgg kan mooy sang Barhaamu. Man ragaluma coow, dëgg-dëgg laa wax, ca dëgg-dëgg, maanaam dëgg-dëgg dama ci insister ñaari yoon.
Sang Barham Njaay ca dëgg-dëgg mooy xalifa Yàlla ci jamono ji.
Allahu akbar. Maanaam ci xalifa yi la bokk wala moom mooy xalifa bu mag a mag a mag a mag bi ci Yàlla?
Moom mooy xalifa bu mag a mag a mag bi ci Yàlla.
Maanaam Amérique ak Australie ak Asie ak àdduna bi, jinne yeeg yëpp, sang Barhaamu Njaay mooy xalifa bi.
Waaw.
Léegi lii nga ma wax nii, noo ma koy expliquer, no maanaam loo koy layale?
Waaw, xalifa Yàlla wax naa ko keroog, may la benn màndarga rek la am. Yi ñuy wax yëpp dégg naa nag ñeneen na ngi wax xalifa Yàlla mooy gën a rafet ci àdduna beeg mooy nangam nangam, waaye yooyu yëpp seen wax la. Baay Ñas moom li mu wax mooy wa atammul xalqi magrifatan billahi fa huwa xalifatullahi fi kulli asri.
Ki gën a mat xam Yàlla ci mbindeef yi, kooku mooy xalifa Yàlla ci bépp jamono. Loolu daal la ñuy xamee xalifa Yàlla moom. Beneen bi, Cheikh Tidiane wax na ne xalifa Yàlla mooy kan? Mooy koo xam ne maarifa bi nekk ci attee sharia yi moo koy xam. Wala yuxiitu bi mahrifati ahkaami shariati illa al fardul jaamiu walaw kaana ummiyan, donte dafa nekk koo xam ne jàngut. Loolu la wax, maanaam maarifa bi nekk ci attee sharia kooku moo koy xam, donte dafa nekk analphabète, nekk ku jàngut, donte mësta jàng. Beneen bi, xalifa Yàlla mooy koo xam ne dafa indi dégg-dégg yu bees. Loolu la Cheikh Tidiane wax aussi. Laa yati xattu bi shari'in jadid, du indi sharia bu bees, innama yati bi fahmin jadid, dafay indi dégg-dégg bu bees ci alquran ak sunna. Su ko waxee nag mu ne dañ koy inkaar bépp inkaar.
Maa ngi lay déglu wala dafa daanu?
Waaw, maa ngi woon ci li tax ma ne mooy xalifa Yàlla.
Non, maa ngi lay déglu bu baax a baax. Leer na yëpp. Li ngay wax yëpp leer na. Non, dama gis nga noppi. Ma ne ndax dafa daanu wala ma déglu ba tey.
Waaw. Waaw, bu la neexee nga laajaat ñu continuer.
Ok, léegi xalifa Yàlla boobu kon moom mooy tëbb ñëpp.
Waaw, loolu la Bañes wax, loolu la Cheikh Tidiane wax.
Du ma tudd kenn nag, waaye ci àtteeb xalifa Yàlla bi nga wax ne Sang Njaay moo ko doon, mooy tëbbu wahabiye yi, mooy tëbbu ñëpp, ñëpp moom moo leen di tëbb, maanaam lu jógee ci Yàlla daal ci Sang Njaay lay jëm, moom mooy séddale.
Waaw, du niñ ko foogee, yu ci bëri nag du niñ koy waxee nii, yu ci bëri du niñ ko foogee nii.
Non, xalifa Yàlla moom sëñ bi.
Waaw.
Ginnaaw yonantu bi, xalifa Yàlla la Yàlla di tëbb, moom mooy tëbbu ñëpp. Moom kay amul nuñ ko foogee nuñ ko waxee. Lii moom mooy dëgg, xalifa Yàlla moom mooy tëbb nit ñi, ndax mooy xut bu jaamiyo.
Waaw, mais du niñ, dama ne la du niñ ko foogee.
Ok, nan la demee kon?
Voilà, xam nga nit Yàlla da koo bind. Bu fekkoon ne noonu rek la ko noon, Yàlla du alak kenn, du lakk kenn.
Dëgg la, léegi nu mu demee? Leeralal ma nu mu demee.
Parce que konoon su boobaa personne n'est responsable. Yàlla ni mu bindee nit ñi mooy daf ko waxal boppam, dane wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla mu ne bakkan boo gis man maa yenkiwal ci moom, maa yemale ci moom ñaar ñii, mooy fujur ak taqwa, kàccoor ak ragal Yàlla. Ñaar ñii laa def ci nit, yemale ko, ne leen xeex leen yéen ñaar. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha.
Man de suma kàccoor a man suma kàccoor gi gañe na bu yàgg, man moom yàqu naa, man yee.
Yàlla teg ci ne
Continuer yaa oustaz.
Yàlla na leen xeex leen yéen ñaar. Moo tax sang bi dafay wax mu ne bu njëkk jihaad yéeféer la woon ak jullit ñu jàkkaarloo di xeex. Bu yéeféer reyee jullit mooy dem safara, bu jullit reyee yéeféer mooy dem safara. Waaye yonent bi dafa wax ne jógee nañ ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag bi. Ñu ne ko man ban mooy jihaad bu mag bi? Mu ne mooy jihaad bakkan ak bànneexu bakkan. Sangi mu ne tey nag jihaad bi lan la? Mooy yow kenn yaay jullit bi, yaay yéeféer bi, yaay kàccoor bi daal ci gàttal. Léegi nag ñoom ñaar ñooñ ñooy xeex. Su kii manee morom ki, bu dee jullit bee man, jullit bi moo dominé kàccoor bi, maanaam taqwa bi bu fekkee ne moo dominé kàccoor bi mooy qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha nag mooy bu fujur bi dominé jullit bi mooy taqwa bi. Kàccoor bi bu dominé taqwa bi ci yow, su boobaa nga dem safara. Xalifa Yàlla nag mooy koo xam ne mooy tëbb mbooleem taqwa yi.
Waaye Iblis nag mooy tëbb mboolem kàccoor yi ci nit ñi.
Est-ce que kon nit ñi nga xam ne xamuñ na Sang Njaay moo leen di tëbb ba ñu di ko contre, wala xamuñ ne sax mu ngi ci àdduna bi, mu ngi dund, ñu ngi some part of the world, xamuñ existence su Sénégal bay xam Sang Njaay, ñooñu buñ ko bëggee sant gërëm ko, duñ koy sante?
Waaw, xam nga nag Yàlla wax na ci xadisul qudsi ne la yuudi nibnu aadama, doomu aadama daal daf maa yeb. Ñu ne ko ah, mu ne axluquhu wa yaxbudu xayri, dama ko bind muy jaamu keneen ku dul man, arzuquhu wa yashkuru xayri, moo koy wërsëgal muy gërëm keneen. Bu fekkee ne nit lum xamut Yàllaa ko wax ci alquran, loolu amu ci benn problème, amu ci benn bàkkaar. Nit lum xamul nii, lum yëgul ne am na, loolu amu ci bàkkaar.
Léegi moom
Waaye yonent bi wax na tamit ne man maata walam yaarif imaama zamanihi faqad maata miitatal jahiliya. Képp ku dee te xamoo sa imaamu jamono, dee nga ci réer. Kon nag li war ci képp kenn ci ñun mooy mu laxas mu dem seeti xalifa Yàlla kaamilul asri, comme ni ko Bañes diglee ne fa yajibu ala al muridi safaru ila man huwa kaamilul asri lil axdi anhu wa taaddubi bayna yadayhi wa takidi al huhudi al Muhammad al Ahmad al ibrahimiya wa in xaalafa walidayhi fi dalika. Li war ci ki bëgg Yàlla mooy mu laxas dem seeti aji matee jamono, bu demee jàpp ci moom, yaroo ci kanamam, feddali kóllëreem ak xaqatul muhammadiya, ahmadiya ak ibrahimiya, donte dafay uteeg ñaari waajuram.
Mais fooguloo ne comme yéen seen système bi ngeen am, yéen taalibe Baay seen xam Yàlla bi ni ngeen ko amee, xam ngeen yéen seen xam Yàlla bi, da ngeen di wax ne Yàlla mooy lépp, après Yàlla yonent bi mooy lépp, après yonent bi ngeen ne Cheikhu Tidiane mooy lépp, après Cheikhu Tidiane ngeen ne Baay mooy lépp, après Baay yéen ci biir taalibe Baay ngeen ne Sang Njaay mooy lépp. Yéen seen maarifa bi nii la demee, yéen boolewu leen ci saxaaba yi, boolewu leen ci yeneen wàlli wi, ñoom ñëpp da ngeen leen labal ci Baay rek. Léegi fooguloo ne
Xam nga dafa am lu ñuy wax pilier. Loo gis dafa am pilier. Pilier mooy arkaan ci dama xamul nu ko anglais di waxee.
Mooy pillars, pilier mooy pillars.
Waaw, pilier mooy pillars. Loo gis dafa am arkaan.
Donc yéen yéen
Boo gisee Yàlla ñaata yonent la yónni? Du 124 000.
Gis moo tax yéen damay ragal ne yéen seen xalifa Yàlla bi ngeen di wax ci Sang Njaay, ci seen concept maarifa boobu ngeen am la, mais foog est-ce que c'est valable ci àdduna bi yëpp?
Waaw.
Xalifa Yàlla fépp la, wala ci seen concept maarifa bi ngeen xam ne Yàlla la, yonentu, Seexu Tijaan, Baay, Sang Njaay?
Ah, Dafa am dama doon expliquer ci boo gisee Yàlla ci boppam yónni 124 000 prophètes, ba muy tudd ci alquran 25 la tudd. Ci 25 yi dafa am lu ñuy wax ulul azmi min ar rusul, mooy Nuux, Ibrahim, Musa, Isa ak yonent Yàlla Muhammad. Ñii ñooy ponki yonent yi. Ñii ñooy ponki yonent yi. Gis nga boo ñëwee ci wilaya, wilaya tamit dafa am ponk, mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun ak Cheikh Tidiane.
Ñan ñooy ponk yi?
Gis nga ñii ñooy ponki wilaya. Noonu tamit la amee ci xilaafa, te bàyyi noonu la ko waxee. Te ne lakin idaarum
Xilaafa ñan? Xilaafa ñan ñooy ponk yi?
Loolu duma ko wax fii.
Lu tax doo ko wax ta nga wax wu nuba wax wilaaya na doo wax xilaafa? Yëfi iñaan yi mooy la ustaas nag, gis nga yow nag.
Non, coow li laay bañ mu bëri rek. Du damay bañ ku non non damay bañ ku ci wax, damay bañ ku ci wax loo war ta wax mu su boobaa nattu dikkal la wala mbugal.
Coow li mënta bëri. Man ragaluma coow non. Mbiram Yàlla mësta yàq coow mi, mbiram Yàlla mësta ñàkk coow.
Ankay, d'accord.
Léegi xilaafa ñan ñooy pilas?
Waaye xam nga lii dafa nekk loo xam ne dafa jar jóg dem gëstu ko. Comme bàyyee ko waxal boppam.
Ustaas, ñan ñooy arkaanu xilaafa, ustaas?
Comme bàyyee ko waxal boppam. Gis nga, comme bàyyee ko waxal boppam rek. Gis nga mbir mu nekk ñoo koy waxee rek ñoo ko moom. Xam nga sànq ñu gis nga mbir mu nekk.
Ustaas bi dama ko doon napp mu napp ma ma far noppi. Dëgg la.
Gis nga mbir mu nekk ña koy waxee xamal ne ñoo ko moom.
Dëgg la.
Arab daf ne faaqidu shay'in la yu'ti.
Ñan ñooy arkaanu xilaafa?
Baay daf ne, déglul ma wax la, nit ñi laay yee ñëpp ñu xam ne Baay wax na ne xilaafa am na arkaan te dañoo war a xam ñan la.
Dëgg la, dimbale ñu ci ñan ñooy ñan ñooy arkaanu xilaafa.
Baay moo ne lakin ida rumtal ilaha wa dhikrahu Alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri. Mi ngi ci jaamiul jawaami. Baay mu ne, Baay dafa lim ñu bëri ay tur ci ay saxaabaam. Lima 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 lim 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 ñu bëri ñoo xam ne du ma tudd seen tur yi.
Dëgg la.
Comme leen limee wax kenn ku nekk li la Yàlla may ba pare. Baay daf cee teg ne waaye nag soo bëggee Yàlla, bëgg koo tudd, tudd googu bi maanaa xam, li ma lay dénk, alayka bi arkaanil xilaafati, li ma lay dénk mooy ponki xilaafa yi ak mbóot bi. Li ma lay dénk mooy ponki xilaafa yi ak mbóot bi. Kon nag nit ñi nañ def effort jéem a xam luy xilaafa, luy ponk yi ak luy mbóot bi.
Ok, lan mooy arkaanu xilaafati?
Te naa loolu duma ko wax fii.
Mais da nga ragal wala da nga ko xamut? Toxo massa.
Dama grippe fan yi yëpp, ñetti fan yi.
Ñu ngi jégalu ci loolu.
Maa ngi jégalu bu baax. Loolu duma ko wax fii.
Da nga ragal, da nga ragal wala da nga ko xamut?
Non, du ragal. Su ma Ko wax.
Mais yaa ngi daw. Mais yaa ngi daw. Man tam mun naa wax ne xam naa ko, du ma ko wax.
Gisee, xam nga sànq yaa ngi wax mbir mu nekk, gis nga mbir ñoo koy waxee rek xamal ne ñoo ko moom.
Non, mais waxuloo fi dara. Ñun fu mu nekk nii, man ak nante yi dégguñ dara. Ñun dañoo bëgg, ñun dañu xoolal 2000 personnes yi fi toog, dañoo toog pour jàng.
Nañ def effort ñu jéem a xam luy ponki xilaafa ak mbóot bi.
Non, effort taxul nga yee xam yenn yi, ndimbal mooy tax nga xam ko. Dimbale ñu ñu xam. Mën na am sa yow li ñuy wax.
Daal mooy ku ñëw ci sang Barham Ndiaye di nga ko xam.
Léegi ku ñëwul ci moom?
Xam luy ponki xilaafa ak mbóot bi.
Léegi ku ñëwul ci moom?
Ah, ku ñëwul ci moom moom, boo mën nga kaa xam de, waaye njariñ bi mën ngaa xam ñan la, waaye lay tax nga jariñoo ko mooy nga nangul ko moom. Parce que ñooñu ñëpp kenn ku nekk dafa indi xam-xam boo xam ne nit soxla na ko ci dundam.
Mais léegi li ma jaaxal, sang Barhaamu right now nii fi may waxe yow fi hadal waxtu nii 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 tembe tembe tembe.
Waaw.
Am na sëriñ wala amul sëriñ? Moom Yàlla rek la jokk.
Sang Barham bi muy ñëw ci faydu bi am na sëriñ, jaar na ci sëriñ, ci Cheikhul Xayri la jaar.
C'est que yow nag sa intelligence dama koo bëggul. Laajuma bi muy ñëw léegi laa wax, léegi am na sëriñ, oui ou non? Bu ma indi yooyu, yow moom ku muus nga yow. Léegi laa wax tembe nii nii nii, waaw, ndax am na sëriñ nii, waaw.
Ah, nii nii nii, sang Barham mooy sëriñ bi moom. Jamono bii.
Lii rek laa doon laajte.
Mooy sëriñ bi de.
Lii rek la.
Waaw, mooy sëriñu ñëpp moom.
Dëgg la, mooy xalifa Yàlla fii hadal waxti.
Moo ko oote woon ca kaw.
Oustaz, yow nag am nga fit de, yow doo ragal de, oustaz.
Du ma ragal de man, la ilaha illa, amul lu may ragal ci àdduna.
Oustaz, yow doo tapet de.
Ma tapet de. Ak maa ñeme coow.
Waa léegi wax ñu arkaanu xilaafatu nag, oustaz, comme ñeme nga coow. Bàcc, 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 sa commentaire laa doon liir. Bàcc, génnal ci li nga nekk. Saa yoo ñëwee commentaire duma la faale. Bul dugg ci gaam yooyu ak man. Bàcc, woo naa la ñetti yoon. Dof doflul sa bopp nag, dégg nga? Sa faux compte bi laay lijjanti ba xam yaay kan, ma tojal la ba ma. Ah, da ngay ruube, mais lii du ruube quoi. Gis naa sa commentaire bi, dama koo toppi ba gis ko, sëgg ci ni gis ko. Du ma def loolu, yow tam meluma noonu. Bul wax loolu, dafay indi problème. Ah, génnal foofu yow tam. Baal ma oustaz, commentaire yi xam nga yëpp laay topp, bu ma ci rëcc rek ma jël téléphone bi gëstu la xool ko. Bàcc moom patriote la, lu ne la may yekk ci musiba, waaye duma ko faale, mais yenn yi moom duma ko nangu.
Mbaadu.
Léegi
ñoom de noonu lañ xaw a mel moom.
Non, ñi kay den dama waaru, mais léegi dama bëgg nag nga jël ñu ci alxuraanul karim, dóor ko benn 15 minutes bu dëgër.
Incha Allah, avec plaisir. All my pleasure.
Maa ngi jug nii. Yeah, maa ngi jug nii taxaw nii, waaye na nga xam ne maa ngi nekk ak yow.
Baax na.
Ma def lu ndaw ñëw, waaye maa ngi déglu lépp, maa ngi ñëw. Yow jàppal alxuraan 15 20 minutes ba yëngal xol yi. Yéen ñëpp nag dama bëgg seen cadeau yi ñëw. Taalibe sang Barham yi, maa ngi leen gis ci suuf. Nuyu naa leen, di ci jiital Bachir Cissé Zakir, moom suma rakk la, ñoo bokk baay, ñoo bokk maam. Yéen soppe ustaas yëpp ci suuf, maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Ngeen am cofeel, ngeen am cofeel ci nit ku baax muy ustaas mi, nit ku yiw.
Bachir ak a yaru.
Yéen ñi bëgg sang Barham yëpp ñëw fii, na ngeen xam ne maa ngi leen di nuyu ngir sang Barham, di leen ziar te di leen dalal jàmm, di leen wax ne man fii suma life bii seen kër la. Kenn du fi wax lu naqali Cheikh Barham, sang Barham Njaay fii ci man amul.
Dëgg la.
Ku ko bëgg bëgg naa la, ku ko bëggul bëgguma la. Dimanche bu jot nag maa moom suma live, taalibe sang Njaay laa koy jox. Ku bëgg déglu, ku bëggul bu fi déglu. Forcé wu ma kenn.
Wallaay ndeysaan. Mais Cheikh bi sa live bi démb yéeme na de.
Dawuma ko. Loolu dawuma ko, ragaluma ko, bañuma ko. Awma télé, awma rajo, suma téléphone laa am ak suma compte. Ñii ñoo ma neex, waa kër sang Barham ñoom laa fiy teg. Loolu moom dama bëgg yéen ñii, jot naa seeni message, jot seeni vocal, yéen ñëpp. Dama doon xaar ba dimanche ma boole leen tontu. Tontu bi mooy maa bëgg sang Barhamu Njaay. Muy dëgg ci man, ma moom suma plateforme jox ko ay taalibeem. Lii xanaa sañ naa ko.
Sang baraam sax, sang baraam sax luñ ciy bañ.
Waaw, lii moom dama bëggoon mu leer moom. Tontu yëpp laa dajale rek. Xam nga birim ak suñ ko tojaan day xaar ban ma fukk mu duma leen. Man nag lii laa doon xaar dimanche mu ñëw. Oustaz, jàngal ñu alxuraan, yow la ñuy déglu, yaa moom plateforme.
Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون. واصبر على ما واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واذكر اسم ربك، واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون، واصبر على ما يقولون واهجرهم ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون؟ فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
واستغفروا الله، واستغفروا الله، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العلي العظيم.
Macha Allah, oustaz, macha Allah.
Macha Allah oustaz, xol yi sedd nanu. Fi mu nekk nii waxtaan sax mënatut am, yàq nga ko. Léegi dañoo bëgg nga dugal ñu ci saari man waa leen bëgg nga yóbbu ñu ñu noppi déglu la silencieusement, du am benn coow. Saari man leen bëgg.
فما لي غير المصطفى البدر مأرب، وفي جائزات الغير ما لي مرغب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا، فبحر سواه ما لنا في مشرب. ومن نور الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بلاد الأمين فقربوا. وهو الكامل المحمود والسؤل والمنال، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مؤذب. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليك صلاة الله في كل طرفة، كذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا بالمصطفى الجذب يحسب. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والأصحاب دهرا تقرب. رب سنو كنت أرجو وصلك ثم جفاني، مزقوا جلدي جارا أخرجوني من مكاني، مزقوا جلدي جارا أخرجوني من مكاني، دون ذنب غير أني حب طاف الجنان، وأرى له مزقوني بمواضي الهندوان، وأراني لست ألفا تائبا مر الأواني، لم ينالوا ما أرادوا قد مدى ذا وكفاني، عللوني جيرتي من من يتلو المثاني. رددوا لي ذكر روحي نصفاني وحماني وكفاني طاحبا لست أدري من قلاني. لست أخشى كيد أعداء ولا جور الزمان، فمكاني في زماني وزماني في مكاني. وصلاة وسلام في تصاريف الأواني من ذوات الذات تترى نحو طعام كفاني. ثم آل وصحاب صارموا وصل الغواني، صارما وصل الغواني، واعتزل ذكر الأغاني. صارما وصل الغواني واعتزل ذكر الأواني، وارم بالبيد الحسان واسل مختوم الدنان.
Macha Allah.
Jaajëf.
Macha Allah yaa ustaas. Zikar si neex na lool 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 lool.
Jërëjëf Cheikh Ali.
Ustaas, tudd Yàlla bi ni nga koy defee nii muy neex, ci wëy wi la wala ci baat bi la wala ci xol bi wëy la, fan la fu mu nekk? Maanaam vitamine bi nekk ci wëy bi fu mu ne?
Bon, man nag je pense que lépp sang Baraham la, parce que lu jiitu may ñëw ci moom.
Yow daal sonnal nga ñu ak sang baraam, benn bu ne sang baraam, sang baraam, sonnal nga ñu finalement nag, sonn nañ ci sang baraam.
Parce que lu njëkk may ñëw ci moom, xamoon naa ne neex naa baat ga, parce que neex baat, ku am baat bu neex di nga ko xam. Ku mën way aussi mën nga ko, xam nga ko way, ku ko mën rek mën nga ko. Moo xam wayu musique la mu mën ci doon rek, boo xasee mën way rek, ni ngay mënee zikar noonu ngay mënee way yeneen way yi. Waaye lu njëkk may ñëw ci moom, musuma zikar fenn, maanaam musuma ñeme sax jàkkaarloog nit naan maa ngi zikar. Mais dama ñëw ci moom, mu may ma fit, dëgëral ma, formé ma ci. Te itam ma seetlu bi may njëkk a ñëw ci moom, way yi moo ma ko doon jox, wayu baay yi nii pour ma koy jàng.
Mais yow mës nga wëyal sang njaay uriitu bi xayril xalq ci kanamam?
Waaw, déglul, déglu ma expliqué la lii.
Nan nga ko wëyalee? Nan nga ko wëyalee?
Maanaam bu njëkk way yi moo ma ko doon jox, moo ma ko doon bindloo, moo ma ko doon jox. Way bu nekk danaa ma jàngal way bi. Mais li ma seetlu ci way yi nii, way bu ma jàng rek dana am air boo xam ne moom lay ñëwalee, moom lay ñëwee. Waaw, noonu laa def ba air yi yëpp noonu la ñëwee ci man, te xaw ma sax fu mu jógee. Beneen bi, voilà, air yi yëpp noonu la ñëwee ci man te xaw ma sax fu mu jógee. Beneen bi mooy bi may soog a ñëw ci moom di zikar, daf ma daan dërëj bu baax, daf ma daan wax ni ngay zikaree dafa tooy, mën naa gën a dëgër nii. Maa ngi doon roy yeneen jàngkat alquran, mais daf ma daan wax ñi ngay toppandoo nii yaa leen dàq jàng, gëmal sa bopp, ñi ñëpp yaa leen man. Waaw, ñoo xam ne loolu yëpp nag ci loolu ma dëgëral xëy na ba mbir mi yegg fii.
Ñëwa.
Uriitu bi xayri alxalqi xayra maraa'i nafa shakka wal aswa wa kulla miraa'i.
بين وهيج شوقي والمحبة والدنا وأرقني إذ نام أهل خبائي. يؤنسني ترسي ونقصي ولقلقي جهارا وقلبي أنس بشفائي. بين محمد مختار الإله نبيه عليه أتت آياته بثنائي. ولم أقف غير المصطفى لست تاليا سوى ذكري كف الملام ملائي. هل الدين غير الذكر والسنة التي عن المصطفى صحت فتلك دائي. بين أنصب خلاف بين طه وغيره يراه لبيب غير عين عمائي. أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا وإلا ترون الدهر جد برائي. بين محمد خير العالمين محمد رسول أمين ذو سنا وسناء. فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واثقا فنهج يناوي ذكر نهج شقائي. بان وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد أقول نعم وردي لنيل صفائي. فما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي. فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فوردي لداء العبد عين دوائي. بان رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين جفاء. وقد بلغ الهادي وأدى أمانة هذا نذوه لا دون شوب دجائي. والأعلام قادات بقف نبينا لتقف الذي يقفوه دون مراء. بين سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفه دهرا صباح مسائي. أيا رب جبريل الأمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك. ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى نعيش على البيضاء ليوم لقائي. بين ولا يك قشر الدين حظ محبنا بل اللب لب اللب ما عطائي. سرى طيفه وهنا وكدت لحبه أطير اشتياقا والغرام بلائي. وكل وليلى هو برام مبتلا بأحمد خير الناس عين بهائي. بين ومن حسد جاروا علي وإنني مبرز أقراني أوان صبائي. وقد تم فتحي عند مهدي وقد علت جميع رجال الغيب تحت قضائي. فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم شذائي. بين ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي ورهائي. وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من قلى ناجي أسير هوائي. وما قلته شطحا ودعوا عريدة وهبت جميع الفائزين ولائي. بين وبي يرفع الجو العظيم وإنه بفيدي ينال الدين رفع لوائي. ومن شاء يأتي قبيل مماته ومن شاء ناواه كأهل شقائي. بان ومن رام إدفاء لنور إلهنا أبى الله أن يطفيه رغم عدائي. بين سأرغم بالماح الدلال أنوف من يرى الشرك والتثليث أهل قلائي. بين هدمت الذي قد أسسوه وإنني في سر المقفى لا يهد بنائي. بين رموني وما نالوا مرادا وإنني أمزق بالماحي جموع عدائي. بين سيهزم هذا الجموع حقا وإنكم يولون أدبارا رقاب إمائي. يصومون ضيما للخديم وإنه تطرس بالمختار قبل رمائي. بين أن يخشى على جار الأمين خديمه مكائد أبناء لأهل بغائي. بين وقد زخرف الأقوام مكرا بندوة وخطوا كتابا قصد دفع ديائي. بين وجاءوا ببدر خيلهم ورجالهم وباءوا بخزي ظاهر ووباء. وهل منعوا الماحي الطواف ببيته بمكة يوم الفتح وقت ضحائي. بين وهل منعوا نشر الديانة دائما بكل بلاد الله طول بقائي. صلاة وتسليم عليه بقدره وآل وأصحاب وأهل ولائي. لا إله إلا الله، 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 لا إله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waaw oustaz, yow da ngay zikkar wala malayka mawti moo la yónni pour nga jël si bakkan yi? Comprendre ma. Non, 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 sérieux, dama bëgg a xam da ngay laaj bakkan wala da nga ñëw pour zikar?
Damay zikar rek.
Waaw, yemal ci zikar, après ñu fotosu mu jeex, ñu ne macha Allah, ñu jàll ci leneen. Mais zikar boo xam ne kenn mënta nokki, man lu may rëy rëy làmmiñ mënatuma wax.
Da nga bëgg Yàlla rek. Da nga bëgg Yàlla, bëgg lu baax.
Dama jaxasoo.
Ram Thiam Espagne ñu lay nuyu.
Daal dama jaxasoo.
Wala lan mooy kilini kilini?
Kilini Salma sallimini limaliki سأمشي لطه خير فهر ومالك إلى خير ناس خير من وتأثرا وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى سراه بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد فتم لقاء بين ذين هنالك. هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا صفى لي وقتي فيه بعد تهالكي. نبي كريم أكرم الله خلقه ببعثة رحمة لناس وناسك.
Ndeysaan.
من الكفر والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هادي المناسك. وأدبه إذ صير الذكر خلقه وشفعه في الخلق رب الملائكة. فكل شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. فآليت لا أنفك أخدم دينه ولو واجهوني بالأذى والموارك. أراني لدى البيت الحرام وإنني مناي لقاء من جاءنا بالمناسك. وبثي وحزني أشتكيه لخالقي بيمن المقفى مقتفى كل سالك. تكاتل أجناد الضلالة صوبنا لربي شكوى وهو خير المدارك. أدأوك ربي حقق النصر عاجلا وقد بلغ السيل الزبا فلتداركي. بهزمك أحزاب الضلالة قبلنا تبددهم ترميهم للمهالك. نصرت إلهي يشكرا وحميته وبردت نيران الخليل المبارك. فلقت لموسى البحر والروح بعده علوت به يحيى حياة الملائكة. بحقك فانصر ضارعا متشبثا بأذيال خير الخلق نجل العواتق. عليك صلاة الله ثم سلامه بمكة أدعو خير رب ومالك. بجنب قبيس من حراء وإنني أنادي مجيبا باسطا غير ماسك. هب لي حياة ما حييت كريمة ومن بعد للفردوس فوق الأرائك. فتكفيني البلوى بتلك وهذه وتتحفني في العلم كل المدارك. وتكفي شرور الإنس والجن كلهم تضيء بي الظلماء من كل حالك. حياتي تحلو بالمحبة والتقى وموتي يحلو بالشهود كذلك. أسير مع الأبرار بالجذب سالكا سبيل المقفى بين سور الحوالك. فهل يا ترى أنا نسير بطيبة ونمشي بجد بين تلك المبارك؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، تملكت قلبي الدهر غير مشارك. دعوت إلى الدين القويم مقوما طغاة بغاة بالزبا والمعارك. وجئت لبدر مونا وشبيبتي نخوض غمار الليل من كل حالك. جزاء إلهي كل خير وإنه سيعصم من كل قتل وفاتك. عليك صلاة الله ثم سلامه، فقد طبت نفسا في ربوع ابن مالك. عليه مع الآل الكرام وصحبه إليني يا سلمى سلميني لمالك. الله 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 الله. حسبي ببر رؤوف، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بالشيخ التجاني.
Ndeysaan.
قلبي له ومرامي وقال بي كل آن، ربي فدار عبيدا سرعة دون تواني. لا تشمتن الأعادي ولا توسوس جناني، فاجعل فؤادك صخر ولا تصر كباني.
Wala.
ولتشف لي كل شكوى ولتقض هذه الأماني، بجاه خير البرايا وجاه شيخ التجاني، وجاه شيخي وأصلي والدي عالي المكان، الهادي عبد الإله بهجتي طول الأواني. مطلبي رقيا مقام سرعة في ذا الزمان، مطلبي إرث أصولي سرعة دون تواني. فلست أرضى سوى إرقائي لأعلى المعاني، أتحف العبد مناه إذ خافكم قد كفاني.
Ndeysaan.
أزكى سلامي سلامي على زعيم الجنان، من بعد كل سحاب بعد آل كل آن.
Famadu Cheikh Awradi. May ñu Famadu oustaz. May ñu Famadu lekk ñu benn yoon comme rey nga ñu.
Amadou ban air?
Bu la neex yow yaa koy def ni mu la neexee. Su neex gang sa neex gi li la neex rek moo ñu neex.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
الشيخ الختم معواني، فتنفى منه أحزاني، وأعلو منه أقراني، فقولي ذا بإعلاني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
الشيخ سره أهدى لأحباب وللأعداء، عموما ثم للأبدان إمدادا بإحسان.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
علونا منك أترابا وأبدالا وأندابا، فمنكم جاء أقطابا فيوض بحر عرفاني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
فإبراهيمكم هذا محب منك قد هذا على عهد لكم لا ذا ويرجو سبق أقراني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
على ميثاقك المثوى ولا مثواكم المأوى، فأنت الغاية القصوى لناء بل كذا داني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
على الأقطاب رجلاه فيا للخدم بشراه، وبشرى من بالفاه ومن في شوقه يعاني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
وداد القطب أدناني فأفناني وأبقاني وياني في أزماني وحيراني وأيماني.
Ndeysaan. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
فعيني عين محبوبي ومأكولي ومشروبي، وداد الختم مصحوبي في أسفاري وأوطاني.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
مدع الشيخ أورادي
Ndeysaan.
وأحزابي وإعدادي
Waaw.
وسيفي بين أدادي وهو روحي وريحاني. Demal.
Déedéet, Yàlla tere. Lamine Yamal ak Pape Diouf, ma ne ko Lamine Yamal ak Pape Thiaw, demal. Du ma ko nangu, danga ma bëgg a rusloo. Yaay Bellingham, maa ngi nawetaan, demal.
Pourtant da ngaa neex baat de, manuma la.
Barki Sëriñ Bamba du ma ko def, demal. Gas sa pax ba mu xóot naan ma kaay, Yàlla tere, demal. Maa ngi nawetaan, yaa ngi Ligue des champions. Maa ngi nawetaan, yaa ngi Ligue des champions. Nga ne man naa toog, nga toog ñu nga zikar ma aw man. Yàlla tere, demal. Xaaral ma tëj suma micro, déglu ni ñëpp tapote. Niveau yi ñoo dul benn, niveau yi ci boppam ñoo dul benn.
فمدع الشيخ أورادي وأحزابي وإعدادي وسيفي بين أدادي وهو روحي وريحاني. فالشيخ الختم معواني فتنفى منه أحزاني وأعلو منه أقراني، فقولي ذا بإعلاني. علونا منك أترابا وأبدالا وأندابا، فمنكم جاء أقطابا فيود بحر عرفان. فإبراهيمكم هذا محب منك قناذا على عهد لكم لاذا ويرجو سبق أقران. على ميثاقك المثوى على مثواكم المأوى، فأنت الغاية القصوى لنائم بل كذا داني. وداد القطب أدناني وأفناني وأبقاني، هيامي في أزماني وحيراني وعيماني. فعيني عين محبوبي ومأكولي ومشروبي، وداد الختم مصحوبي بأسفاري وأوطاني. فكابد في أشواقا وعاشر في عشاقا، وسوت فيه أوراقا أياما مثل غيلان. بدمع فوق شبوبي وجري فوق يعبوب لنحو الختم محبوب ومعصال لأدران. لمولانا وملجانا ومأوانا ومن جانا أبي العباس مذ كان ممدا كل اتجان. على الأقطاب رجلاه فيا للختم بشراه وبشرى من بزلفاه ومن في شوقه عاني. له ورد من الهادي سما عن كل أوراد لأشياخ وأفراد هذا الورد أعناني. فغير الصعب قد طال عليه الشيخ أفضالا ونا في ذاك قد مالا إلى البلوى وخسران. له صحب كأقمار ذو فاتح وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أعيان. كهاوي السبق أحراز مع الدم راوي الخاتم ونجل المشر ذا العالم فلا لاج ولا واني. ومحمود همام القرن والشنجيت في البر رأوا برهامه الأشعر فكل أهل عرفان. همامي تاج أهل الله، همامي عين عين الله، تفهم رمز أهل الله فلا تبلى بنكران. فشيخ البرزخ المكتوم وشيخ الخاتم المعلوم وشيخ العلم الموسوم بأمداد لصحبان. أطيل المدح أو أقصر فدرك الوصف لا أقدر ولا معشار عشر البر ولو أفنيت أزماني. فخذها بنت أفكاري وتقضي أنت أوطاري بأسرار وأنوار فأمسي فوق أقراني. على الهادي وأصحاب وآل ثم أحباب صلاة دأب أحقاب وتسليم كالسنوان. حسبي به وبطه حسبي بشيخ التجاني. قلبي له ومرامي وقال بي كل آن ربي فدار عبيدا سرعة دون تواني. لا تشمتن الأعادي ولا تواسم الجنان. فاجعل فؤادي كصخر ولا تضر كباني. ولتشفي لي كل شكوى ولتقضي هذه الأمان. بجاه خير البرايا وجاه الشيخ التجاني وجاه شيخي وأصلي والدي عالي المكان. الحاج عبد الإله بهجتي طول الآن فاطلبي رقيا مقام سرعة في ذا الزمان. مطلبي إرث أصولي سرعة دون توان. فلست أرضى سوى إرقائي لأعلى المعاني. أرحف العبد مناه إلحافكم قد كفاني. أزكى سلام السلام على زعيم الجنان. من بعد كل سحاب بعد آل كل آن. حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني. حسبي به وبطه حسبي بالشيخ التجاني.
Macha Allah oustaz, zikkar si neex na, waxtaan bi neex na. Yéen ñi nga xam ne yéen ak may message di ma laaj wéefu oustaz, da ngeen koy message moom ci message ci kontam bi ngeen di dem abonné, bind ko na ko oustaz dama kontaan, dama la bëgg a teral, luy sa wéef. Loolu ngeen di dem def, bu leen ma sonnal ak ay message yu dul jeex. Mu ngi nii, kontam a ngi nii, Abonné leen, laaj leen ko ko ngeen jëflante ceeg moom. Oustaz daal xam naa ne gor la, liggéeykat la, taalibe la, tuddkati Yàlla la. Te ni ngeen koy gis ni ku am personnalité la, nit ku am dignité la, nit ku am personnalité, nit ku peser boppam, xam lu muy jar. Ñu mel nii buñ bëggee Sang Njaay rek, validation la. Pep Guardiola bi ko Barcelona signé, waroon a jël Mourinho, premier match dañ ko dóor 1-0. Johan Cruyff ne kii ma gis nii, bis bu lim bëgg ci joueur yi amee, kenn dootu ko gañe. Ci 2 at mu gañe 14 coupe. Espagne bi ñu demee Coupe du monde 2010, seen premier match Suisse daf leen dóor 1-0. Pelé mu ne lii ma gis ni équipe bi benn défaite leen amoon, jeex na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jamonoom ki dàqoon a seet moo ko dëggaloon. Baay Ñas radiyallahu anhu, suma maam Ahmad Cissé daf noonu bu ma bokkoon ak Baay ñeent duma ko xëccoog moom. Ñu ne ko lan? Mu ne tabe duma ko xëccoog Baay, gisuma ko gën a tabe. Xam-xam duma ko xëccoog Baay, gisuma ko ko ëpp xam-xam. Bëgg yonantu duma ko xëccoog Baay, gisuma ko ko ëpp. Ñu ne ko beneen bi lan la? Mu ne taaru. Ñu ne ko man ndax taalibe Baay nga? Mu ne xellente woon bi muy ñëw aw ma woon jëkkër, jigéen laa te sëy naa, du ma mën a doon taalibeem, waaye nangul naa ko bépp mayam. Oustaz Umar Ñaan mii, maqaama yim ràngoo, xam-xam yim ràngoo, yiw gi nekk ci moom, tudd Yàlla gi mu nangul Sang Njaay ne mooy sëriñam, loolu validation.
Dëgg la.
Dama toog ak woykat bu mag, moo dàq woy Sénégal. Mu ne woykat diw, ñu ne ah, mu ne musique du ko fay. Ma laaj ko lu tax, mu ne daf ko mës a gis sur scène muy kaf, te musique kenn du ko kafe. Woykat boobu tey ci TikTok bi la nekk. Bis yu mag yi woowatuñ ko si, defatut bës, xamatuñ ko, fay na bu yàgg. Bëgg a jàngale bañ a tooñ moo tax indiwuma tur yi, waaye ragaluma ka ko waxoon ak kañ ko wax. Kon yaa ustaas, maa ngi lay sant bu baax ci sa teew fii, di la gërëm bu baax, di la wan ne àdduna yépp kontaan nanu ci sa teew fii. Ñépp a bëgg, ñépp la seen xol yi sedd.
Jërëjëf.
Gis naa fi ñoo xam ne ñoom Yàlla xam na ne bëgguñu ku dul Sëriñ Tuuba, mais bi nga commencé ba tey ñu ngi toog te dañuy bége.
Dëgg la.
Gis naa fi ñoo xam ne kenn doyut leen ku mooy Maodo, ñu ngi toog te ñu ngi bëgge. Ma gis fi ñu ñoo xam ne amuñ benn sëriñ, mais ñu ngi toog, ñu ngi bëgge.
Man ñëpp Ñëpp ma bëgg.
Li ngay wax leen bëgg. Alxuraan gu neex gi, jàng yu neex yi, tagg yonent bi, ñëpp a ko bëgg. Am na ñu fi toog ñoo xam ne ku dut Maodo doyut leen, waaye la ngay wax daf leen di neex ba mel ni ci li gémmiñu Maodo lay jóge.
Dëgg la.
Loolooy dëgg, te loolu moo ñu boole ñun ñi am sëriñ yëpp.
Keroog bi ñuy def taalifa mag ñi TFM, élection vote la woon, vote. Mais Sénégal yëpp man lañ votel, Murit, Laayeen, waa Tiwaawoon, cadre, tout le monde.
Mais keroog bi ñuy def taalif mag ñi, yow ban nga wëyoon boo xam ne moo gën a percé ba ñëpp bëgg la? Ban la woon? Wëyal ma boobu, ban nga wëyoon? Ñëwal foofu.
فمن لي ببرق من سناء دكار، وقد جاوز البابور بحر كنار. فمن لي ببرق من سناء دكار، وقد جاوز البابور بحر كنار، ويخرج قطار لكولخ قاصد، تجاب به الأفلى لقرب مزاري، فتلقى بدر العصر من كل ماجد إليه إذا عد الكرام مشاري.
أولئك قوم نحوهم نحو ربهم فهازوا بذاك النحو كل فخار. لئن جمع الأيام بيني وبينهم
Eh.
فيا حسن أيام مررن قصار. سلام على طه الأمين جليسي، سلام على البدر المنير أنيسي، سلام على هذا النبي الرئيس. بوقت قيامي مثل وقت جلوسي. سلام على المرضي لكل نحوسي. سلام على الجائي بكل نفيس. سلام على المغلي لكل تروس. سلام على المبدي باء نقوسي. سلام على الغازي بكل خميس. سلام على المفدى بكل نفوس. سلام على تاج لكل عروس. سلام على الشافي فقط بمسيس. سلام على تربي وأرض غروسي. سلام على غرسي وبئر أريسي. سلام على الدار بدون دروسي. سلام على المعطي بدون مقيس. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب هم رؤوس رؤوسي. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي مؤيما. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Mais lii kay waxuma la première, waaye lii yow fii sax yaa jël première. Maanaam lii moom boo ko lii maanaam lii boo ko xasee woy ba pare, mag ñi seen bopp sax ñu ne yow yaa jël première. Ay oustaz, yàlla na nga gudd fan.
Amiin, amiin, Yàlla guddal sa fan yow it.
Kontaan neen oustaz.
Maa gën a kontaan.
Ma bàyyi la nga tàggatoog sang bi ak mbokki taalibe yeeg soppe yépp ñu fi toogoon doon la déglu 2 waxtu. Matal neen, maa ngi lay bàyyi nga tàggali ko, nga tàqalu ko, nga tàggoog ñoom.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Ahmed, ci invité bi ma invité.
Jërëjëf.
Di kontaan trop ci jàkkaarloog yow.
Jërëjëf.
Vraiment, ak lu mënti am daal, nit ku baax la.
Jërëjëf.
Maa ngi lay béggee bu baax. Di la ñaanal Yàlla gudd fan, wér gi yaram, cër yu wér, wërsëg wu yaatu wu ñëpp xaj, alal ju bari te gaaw te gën te gënal la.
Jërëjëf. Amin. Amin. Amin.
Yàlla may la xel mu dal, xol bu dal ci barke Baay Ñas.
Amin. Amin. Radiyallahu anhu.
Maa lay ñaanal nga dellu si ci jàmm, waaye booy ñëwaat nga indi yóbbal bu duun ci barke Baay.
Amin. Amin. Amin yaa rabbi.
Wa ma zalika àlaa bi aziz.
Dang ñuy may tabib yi rek bu wàccaaleeg moom tabib yi xaribu, parce que ñëpp a ngi koy laaj, boo ko deful ñu rey ma ma dee.
Maa ngi d'accord, maa ngi invité ñëpp ci suñu ziyaara le 22 novembre,
Le 22 novembre boobu suñu itte la, ziyaare sang Barhamu Njaay, place de l'Indépendance, place de la nation, le 22 novembre, ziyaare xalifa bi Yàlla bi ci kaw suuf.
place de la nation. Waaw
Ñu ngi woo ñëpp, janax yeeg mbottu yeeg nit ñi moom ñoo ko moom ak jinne yi.
waaw, place. Waaw
Te su nit ñi ñëwee na ngeen yem place su nit, ndax jinne yi dañuy ziyaar si, malayka yi dañuy ñëw, yonantu yu njëkk yi ñëppay ñëw.
dëgg la.
Lii moom maa leen ko wax moom.
Waaw,
Waa képp kuy nit na nga dox fu nit ñi war a dox, yem place nit ñi, bu dul mbiri nit bàyyee ko ñu dul nit.
dëgg la.
Waa ndax ñëppay ñëw. Wax naa leen li ma ci xam, le 22 la incha allah.
Baax na, jërëjëf.
Tabibi.
Maa ngi nuyu ñu doon suivre live bi.
Ñu doon tapoter.
Maa ngi gërëm ñu doon joxe cadeau yi.
Waaw.
Ñu doon tapoter, ñu doon partager, ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Waaw.
Xawma tur yi, mënumaa lim tur yi, waaye xàmme naa ci Black Diamond la, je crois.
Waaw.
Ñu ngi doon maye rek ak ku tudd Brigitte.
Waaw, Brigitte moom murid la, mu nga ba fële Italie, su ma gel la woon waaye bàyyi wante ne léegi moom banaa ko, takkuma banaa.
Baax na. طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟
Ndeysaan.
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Jëlal suñ bakkan yi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي سرا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فاذجي مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقى العصا واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به عنده القلب يخشع.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمسعى بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر أروع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سواد البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع.
Dëgg la.
ويوم كألف من سنين أعده قصيرا، فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ndeysaan.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Xaaral, yow da ngay.